عنده إلا بإذنه، إلا بإذنه، إلا بإذنه، إلا بإذنه، إلا بإذنه، إلا بإذنه، إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. السماوات والأرض، وسع كرسيه السماوات والأرض، وسع كرسيه السماوات والأرض، وسع كرسيه السماوات والأرض، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nuyu Cheikh Jibril, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu ñi nekk ci internet bi ak ñi nekk bitim réew yëpp, di ñaan Yàlla jàmm, di ko ñaanal mboolem jullit, incha Allah. Waaw, man la Cheikh Jibril Diallo, ñu ngi yëngu ci médecine traditionnelle et prophétique. Arab yi naan ko ruqyatu shar'iyya. Ñun ay raaqi lañ yoo xamante ni lépp ñuy def ñu ngi jiital affaire bi ci Alquran, comme ni ko Yàlla waxee. Lu ci des tamit, ñu ngi góorgóorlu tamit comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee ak ay saxaaba tamit ci faj. Beneen bu ci topp tamit, dañuy defaale médecine traditionnelle, mooy côté plante yi tamit. Nañu luy ruqya. Boo xoolee, boo nee yow fajkat nga rek, ci ñoom dañuy yaakaar xëy na yow yaa ak maamun yéen bokk wala yéen genre. Non, non, ñun fajuñ kon façon faj boobu. Ñun lépp lu ñuy def, ñun dañuy mocc ci Alquran. Plante yi nga gis nii nag, Yàlla mooy naan jàngoro boo mënti gis ci àdduna, dëkk bu mu mënti nekk, wàcc na fa garab yoo xamante ni yuy faj nit ki, soit ñu xam ko wala ñu bañ koo xam. Am nañ ay produits yoo xamante ni aussi ñun ñoo koy produire suñu bopp, lu ci mel ni ay pommade de cheveux ak lu mel ni lem yi nga xamante ni jigéen ñi léegi dañuy xaw a am problème pour am doom, yii nii baax na ci trop. Yeneen plante yi ñoo koy composé pour ñenn ñi nga xamante ni dañoo am siti. Am nañ ci ay reen, ay plante, am nañ ci aussi ay poudre, am nañ ci tamit ay genre sirop, incha Allah. Yii nii lu ci mel ni tamit ay blocage, nit ki nga xamante ni dafa tëju, ubbeeku, ay eau coranisée la yoo xamante ne ay maa Quran dañ ko def, composé ko ak zamzam, incha Allah. Nit ki bu koy sangoo, incha Allah, yenn blocage yeeg yenn shayatin yi, yenn cat yu bëri yi tamit dina ko jàppale bu baax baax mu leen ci kàttan Yàlla. Muslaay la daal ci ni ñu ko mën a waxee. Aussi tamit bii tamit baax na trop ci affaire blocage, nit ki nga xamante ni lépp lu mu yaakaar day tas wala lu mu yor tamit du toog, incha Allah. Wala lu mel ni ay genre far rab aussi baax na ci. Garab bi garabu jooni jooni la, mooy garab pour góor, pour éjaculation précoce, nit ñi nga xamante ni dañoo xaw a néew kàttan, dañuy gaaw a yëg seen bopp daal. Ay façon yu bëri lañ ci am. Bii nii aussi tamit pour loolu la, mais bii nii nit ki, nit ñi nga xam, góor ñi nga xamante ni léeg-léeg dañuy am problème, mooy seen ndox du am, du dëgër noonu, bii tamit baax na ci trop, incha Allah. Bii tamit pour traitement la pour góor moom aussi, moom mooy jooni jooni. Jooni jooni miel am na, jooni jooni en poudre am na, am na force tamit ak doole góor. Yooyu yëpp aussi ñoo ko composé, incha Allah. Te bii nii efficace na trop, macha Allah. Moom aussi bii mooy doole góor, bii aussi ñoo koy yor tamit. Nit ñi nga xamante ne parfois dañuy gaaw a yëg seen bopp, wala nit ñi nga xamante ne parfois tamit dañuy sentir seen góor du taxaw à 100 %, bii baax na ci trop, incha Allah, mooy doole góor. Bii tamit poudre xulba la, mooy fenugrec en français. Bii baax, lu muy jëriñ baax, bëri na trop. Baax na ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo xaw a faible, wala jigéen ñi nga xamante ni dañuy sentir toujours dañuy tuuti, wala duñu am appétit noonu ci lekk lu bëri, wala duñu mën a nelaw bu baax. Bii baax na ci. Jigéen bi nga xamante aussi day nàmpal tamit, garab bi tamit baax na ci moom trop, incha Allah. Bu koy jël, Yàlla dina nga defal sutura, dina am soow bu baax baax, incha Allah. Am na tamit ñu koy jël di ko def gommage, di ko boole ak lem aussi tamit baax na ci trop. Baax na tamit ci góor bi nga xamante ni aussi day néew kàttan, te aussi day raxasaale tamit lu mel ni siti ak hémorroïde, antibiotique la, macha Allah, bu efficace. Am nañ fi tamit ay pommade yoo xamante ni mooy nit ñi nga xamante ni seen tànk yi day wow wala seen loxo yi day wow. Bii aussi tamit baax na ci trop, macha Allah. Vaseline la boo xamante bu efficace, boo xamante ni loxo yi wow wala tànk yoo xamante ni day wow, incha Allah, wala kanam bu am ay picc, incha Allah. Am nañ tamit ay savon xamaam ak savon noir yoo xamante ni spécialement tamit pour yaram yi, pour yaram yi nga xamante ni parfois Dañuy bëri ay taches wala bëri ay cicatrices wala ñu bëgg seen peau yi tijjee ko, incha Allah bu ñu koy sangoo Yàlla dina leen defal tawfeex. Am nañ tamit ay huile tamit yoo xamante ay composant la pour ay diw yenn yi. Am na tamit ay sirop yoo xamante dañ koy naan aussi. Lépp li nga xamante ne am na ci plante yi rek mu doon ay reen, am nañ ci tamit sirop, am nañ ci tamit poudre, incha Allah. Am nañ yeneen bitik, xam naa ne fa dem tamit, incha Allah, ci kanam. Ñun ñoo ngi nekk Yoff Apix ci côté ancien imprimerie Tandia bi, incha Allah. Ku fa ñëw, incha Allah, di ñu gis ci kàttan Yàlla, incha Allah. Waaw, alhamdulilah, comme ni ko Cheikh Ahmed waxee, lii nii nekk na loo xamante ni lu muy faj ci doomu aadama bëri na, lu ci xeetoog ay Parkinson, ay AVC, ak lu ci mel ni ay njabar boo xamante ni dafa nekk ci biir yaram, wala lu ci mel ni ay ngelaw nekk ci biir yaram. Aussi tamit deret bi ngeen gis nii doon deret boo xamante ni nekkul deret bu dund, deret bu dee la. Te boo xoolee ndey jàngoro yu bëri yu gën a compliqué faj muy nekk ci deret. Te deret bu dee boobu bu génnee, day gis yaram day commencé bàyyi, nit ki day commencé moomaat boppam. Day gis léeg nit ki di sentir yaramam di diis bu bëri, te loolu noonu moo koy war a fekk deret bu dee bi nekk ci biir yaram bi. Te shayatin, dégg ngeen li Yàlla wax ci Alquran: yuallimuuna naasa sihr, shaytaan day njabar. Loolu nag foog nit ñi am dégg-dégg boobu, xam loolu li ko waral lan la. Mais lii nii nekk na loo xamante lépp loo xamante ni mu ngi fii day génn ci lu bon, mais deret bu baax bi moom toujours mu ngi circulé normal. Te lii nii boo leen xoolee yeneen dëkk yëpp instant bi dañu cee raw, surtout ñun Sénégal wala ñun africain dañ ci xaw a sàggan. Mais lii nii dara gën koo pratiquer, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale te moo ko digle, te képp ku koy def tamit, incha Allah rabbi, doo ko rëcc. Ñu ngi ñaan Yàlla kii tëdd nii, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, incha Allah. Day ñu bàyyi après Cheikh Moustapha ñëw mocc ko. Lii en général bu ñu ko defee pare dañ koy muur kii ñu mocc ko, incha Allah, ci Alquran. Lépp loo xamante ni lu bon la nekk ci yaram bi, idnillah, mu deñ, parce que Yàlla lépp lu muy nangu yéene la, te bu ñu yéenee mocc ko, incha Allah, dina yëg tawfeex bu baax a baax, incha Allah. Muy nit ñi nga xamante ne amee rab, mooy nit ki nga xamante ni dafa am ay njabar yu nekk ci yaramam, wala nit ki nga xamante ne day stressé wala di am ay problème insomnie, lii yëpp da ngay deñ. Parce que bu fekkee point yi bopp bi tamit am na point yoo xamante ni comme côté central bi nii, ñi nga xamante ni dañoo dem ba seen cerveau bi dafa sonn, mooy nit ñi dem di waxtu, wala nit ñi nga xam duñu nelaw, xam nga, wala nit ñi nga xamante ni dañu am problème daal ci côté bët, wala yenn feebar yu bëri yoo xamante ni basé ci bopp la. Xijaama dafa baax même ba ci bëñ buy métti da koy fajaale. Dafa baax ci ay nopp yu métti, dafa baax tamit ci bët, wala nit ki nga xamante ni dafa am sinusite, loolu yëpp da koy faj, incha Allah. Waaw, cheikh bi, kon après Moustapha ñëw moccal leen ko, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله أرقيك، الرحمن يشفيك من كل شيء يؤذيك. بسم الله أرقيك، الرحمن يشفيك من كل شيء يؤذيك. بسم الله أرقيك، الرحمن يشفيك من كل شيء يؤذيك. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ومن عباده ومن همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ñu ngi ñëw fii pour def témoignage ci centre bi nga xamante ne moom lañu nekk, parce que def témoignage yombul, mais def témoignage boo xamante ne dund nga ko, xam nga aussi li nga def dund nga ko, yow yaa ko dund, kon loolu dina neex a wax. Waaw, centre bi nag jàmm rek laa fi gis, jàmm, jàmm ak salaam. Aussi li tax centre bi gën ma yitteel trop, gisuma ci lenn lu dul sunna ak alxuraanul karim, sunna lu ñuy fajee ci lépp, gisuma ci dara loo xamante ne wute na ak sharia. Loolu moo tax ma sawar ci sa centre bi. Waaye bi ma xamante ni ñoom de, man amu ci benn réccu, parce que li tax amu ci benn réccu, am na sama frère, sama benn frère boo xamante ni indi naa ko fan yee passé, yàggul dara.
Te amul fu ma ko yóbbuwul, fu ma ko yóbbuwul ci kii amul. Lekk nañu sama xaalis, fu ne yóbbu naa ko fa. Mais bi ma xamante ak ñoom ba boole ko ak ñoom, gis naa ci aafiya bu baax a baax. Waaw, am na tamit sama beneen doomu mag boo xamante ne man maa ko fi indi woon encore. Moom itam même chose, amul fu ñu demul, sëriñ bu ne tase naa ak moom, lu ne wax na ma ko. Mais bi ma ñëwee ci ñoom, biñ ma waxee ak li nga xamante ne moom la sox ndaw si nekkee, dëppoo na ak ñoom li nga xamante ne ñoom liñ ma wax ak moom li mu nekkee. Bi ñuy duggante ak ñoom, wax dëgg Yàlla, gis naa ci aafiya bu baax a baax a baax a baax. Kon du ma def leen lu dul seede loo xamante ne lii man maa ko dund, parce que lii Alxuraan wax, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, du ma seede loo xam xaw ma ko. Centre bii nag gis naa ci jàmm, gis naa ci jàmm, gis naa ci aafiya. Am na sama yeneen mbokk yoo xamante ne yebal naa leen fi, ñoom itam gis nañu ci jàmm. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp. Ñoo ngi fii ba tey ci centre Afia. Reportage bi ñu ñoo koy def. Li tax ñu tànn reportage bi ñëw fii def ko, ndaxte ñoom liggéey bi ñuy def dafa nekk liggéey bu am solo. Seen liggéey yëpp ci Alquran la ak sunna lañ ko teg, mooy mocc. Ñi nga xam ne dañoo am feebar dañ fi indi, wala koo xam ne dangaa nekk yaram, ñooñu dañ fi indi pour ñu faju. Man li tax ma ci wax, parce que sama soxna dafa amoon feebar, yóbbu naa ko fu nekk, da doon daanu, duñ xam lan la, fu nekk ñu yóbbu ko fa. Ki nga xam ne mooy borom centre bi, Jibril, suñu mbokk taalibe la woon, ñoo doon bokk di jàng Alquran. Moom nag Yàlla may na ko xam-xam bi, da ko man, macha Allah. Axiran laa ko fi indi. Bi ma fa indee soxna si, mu mocc ko, gis ci moom lu bari, ndaxte li nga xam ne noonu la soxna si doon manifesté woo, loolu shayatin kese ñoo koy def. Bi mu ko moccee, boobu la am jàmm, macha Allah. Loolu moo waral ñun tamit ñu jël kàddu, ndaxte wa ma shahidna illa bima alimna, loolu la Alquran wax, du ñu seere loolu lu ñu xam wala lu ñu fekkee. Loolu moo waral ñu jël kàddu pour dëggal loolu, di dëggal tamit ni centre bi centre la boo xam ne ku fi ñëw, incha Allah, di nga ci gis sa bopp. Ndaxte ñun tamit bëri na ñoo xam ne ñu ngi fiy ñëw di faju, macha Allah, ñoom ñëpp kenn rëccuwu ko, ñëpp ñu ngi sant Yàlla, macha Allah. Kàddu yooyu leen amoon yoo xam ne ñoo ngi ko fiy sànni. Salaamaaleykum.
Ni ñu ko waxee rek, fii mooy boutique centre médical Afia, mooy pharmacie bi nga xamante ni lépp ay plante la aussi, lépp loo xamante ni plante naturelle la, incha Allah. Am nañ fi ay genre pommade yoo xamante ni spécialement pour ñun ñi nga xamante ni seen karaw day dagg wala genre mel noonu. Am na tamit ay liquide yoo xamante ni spécialement pour ñun ñi nga xamante ni jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy mais duñu am plaisir. Am nañ tamit ay huile yoo xamante ni pour ñun ñi nga xamante ni seen bëñ day metti, wala ñun ñi nga xamante ni seen bëñ dafa bët, lépp ñuy lekk day metti, incha Allah. Am nañ ay huile yoo xamante ni lépp ay plante la, lu ci mel ay huile d'argan, ay huile habatu sawda, ay huile plante yi daal yoo xamante ni dañ koy composé, yenn yi dañ koy naan, yenn yi aussi tamit dañ koy diwoo, dañ koy boole ay diw pour affaire peau. Am nañ ci tamit ay façon savon, mais lii ay plante ak ay cuuraay ak yoo xamante ni ay savon habatu sawda la, lépp nekk ci yaram bi. Lii nii tamit nekk na pommade boo xamante ni pour ñi nga xam ne dañoo am ay tache, lu mel ni ay tache hémorroïde wala tache siti wala lu mel ni picc siti tamit, incha Allah, da koy dindi. Am nañ tamit ay garab yoo xamante ne bii mooy siwak, ñi nga xamante ne am ay mauvaise haleine wala genre mel noonu, baax na ci trop. Plante la moom aussi naturel la, macha Allah, mooy socc bi nga xamante ne yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la doon soccoo, incha Allah. Bii nii cuuraay bi efficace la moom nii, macha Allah. Cuuraay la boo xamante ni shayatin ñemewu ko, macha Allah, efficace la trop trop trop, macha Allah. Am nañ aussi tamit ay sirop boo xamante ni sirop daay la, boo xamante ni ay njabar la yoo xamante ni dafa nekk ci biir nit ki bu ko nekk naanee, incha Allah, wala di ko diwoo, shayatin ñemewu ko. Am nañ tamit ay diw yoo xamante ni diw xabatu sawda la, moom aussi baax na trop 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 ci yaram, incha Allah. Koy diwoo, incha Allah, di nga ci gis sa bopp, te di nga gis teint bu rafet tamit, incha Allah. Te lépp loo xamante ni dañ koy jaay fii rek, lu xalaal la daal, incha Allah. Am nañ aussi ay garab yoo xamante ni ay garab góor la tamit, Ay façon yu bëri lañ ci am, façon bi am na ci. Am nañ ay thé yoo xamante ni tamit thé la yoo xamante ni ay thé hémorroïde am na, thé diabète wala thé estomac wala nit ki nga xamante ni dafa am asthme, am nañ ay thé am tamit quoi. Lii nii mooy xulba, comme li mu leen wonoon sànq ci bërëb bi ñu nekkoon sànq, mooy li nga xamante ni mooy fenugrec, amul lu mu dul faj incha Allah ci yaramu doomu aadama. Lii nii ay pommade pour cheveux. Lii nii garabu ndoxum siti la, kon nit ñi nga xamante ni am siti boo xamante da leen sonal, day génn seen yaram incha Allah. Lii mooy sirop xabatu sawda yi, amul feebar boo xamante ni am na nit ki dina ko yëg te amuñ ci ay sirop incha Allah. Te lépp macha Allah dafa efficace. Lem yi mooy lem boo xamante ni dafa naturel, dañ ko mocc ba pare, lépp loo xamante ni nit ki da koy yëg parfois ci yaramam wala muy am ay problème yaram yu bëri incha Allah. Am nañ tamit pommade boo xamante ni pommade shayatin la, boo xamante ni nit ki nga xamante ni day tëdd guddi di sentir di wékku wala di am yenn jafe-jafe, incha Allah pommade bi efficace na ci trop incha Allah. Bu koy jël ci kàttan Yàlla dina am tawfeex incha Allah. Am nañ aussi ay shampoing yoo xamante ni aussi lépp tamit base de plante la, ay huile de olive lañ ko defaree tamit incha Allah. Ku ko jël tamit doo ko rëcc incha Allah. Rahmatullah, koreeji men fulɓe, mi salminii mon fof e innde mum e yettoode mum. Min Cheikh Djibril Diallo, mbiɗa jeyaa Fuuta Tooro. Mbiɗa woni ɗo e centre médical Afia. Emin ndilla e ko wayno safaara comme Alquran e sunna, ko woni ko ngannduɗaa ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam safiranno e ko Alquran yamiri ko, ko wayno neɗɗo ngannduɗaa ko wonde ko wayno gorko ladde walla debbo ladde, walla yimɓe ɓe ngannduɗaa ko liggaaɓe, walla yimɓe ɓe ngannduɗaa ko kulol ndewi ɗumen, ko wayno kulol walla ko wayno problème aji aduna ene tampini ɗumen e kala ko waawi wonde fof, Alquran kam alaa ko acci. Emin ɗille kadi e bannge hémorroïde en, bannge siti en, bannge diabète en, bannge gorko mo ngannduɗaa tinta hoore mum haa no feewi aussi emin ndilla heen haa no feewi. Emin ndilla kadi e bannge neɗɗo mo ngannduɗaa ɓanndu ko muusat, emin mbaɗa massage, emin mbaɗa fof inchallah. Te kala garɗo e Yoff Apix, hedde ancien imprimerie Tandian mo Yoff o, inchallah ma taw amen ɗo. Ɗe leɗɗe kam alaa ko acci dal e bannge rafi, machallah, ene heewi rafiiji mo ngannduɗaa mo safat. Te alhamdulillah, emin ndilla heen, te min puɗɗiima heen ɓooyde, te Allah hokki amen résultat no feewi, inchallah. Alaa fof rafi mo sellata e dow aduna, so tawi wonaa rafi mo ngannduɗaa ko rafi maayde. Te min ñaagi Allah kala to neɗɗo waawi yahde e kala haaju mo waawi jogaade aduna, min ñaagi Allah, Allah waɗa ɗum jam, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokk jullit yi, comme ni ñuy tëjee wax bi rek, mooy ñun ñooy nekk Yoff Apix, côté ancien imprimerie Tandian bu Yoff, inchallah. Ñoo ngi yëngu ci centre, ñoo ngi yëngu ci ruqyatu shar'iyya, muy médecine traditionnelle et prophétique. Lu ci mel ni ay wàllum rab, wala nit ki nga xamante ne dañ ko liggéey, wala nit ki nga xamante dafa am blocage, dafa tëju, wala ku ci mel ni yenn jàngoro yi mel ni ay diabète, ay siti, ay hémorroïde, ay éjaculation précoce, wala ki nga xamante ni parfois lépp lu yaakaar day tas, wala lépp lu yor tamit du toog, wala kër yi nga xamante ni parfois aussi dañuy sentir ay présence ay shayatin, mooy kër yi nga xamante ni day jékki-jékki tàkk, wala nit ñi nga xamante ni dañoo bëgg a dindi seen xàmb yeeg yooyu, incha allah, ñu dindi leen incha allah. Te lépp base bi ñun ñoo ko tënk ci Alxuraan ak sunna, incha allah. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, defal ko réew jullit yëpp. Te aussi képp ku mënta ñëw, képp ku ñëw fii tamit am yaakaar ak foo mënti nekk, incha allah, ñu ñaan Yàlla, Yàlla faj la. Aussi ñun ñooy faj, mais Yàlla mooy wéral. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla wér ñëpp, incha allah. Naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Seen Bio ñëw na. Am na fenugrec, am na doom, am na sunguf, am na ndox, sirop, huile. Baax na trop ndax daf lay may appétit, da lay may yaram. Dafay tax ngay lekk bu baax, di wàcc sa coono. Sirop Stop Tout, am na sirop bu baax buy arrêté sa sëkkët. Am na habatu sawda, am na sirop bu baax, am na pëndëx, am na sirop, am na ndox. Dalay jox doole ci sa biir yaram, day tax ngay nekk en forme. Garab hémorroïde am na buy faj hémorroïde bi génn ak bi làkkatu. Ah, boobu nag baax na trop, doom ndey. Kon waa Sénégal, maa ngi leen di recommander ngeen ñëw seet si seen Sawda Bio. Garabu diabète boobu dafay wàcce sa suukar bu baax, dootoo yëg dara ci sa yaram. Garab anti cholestérol, garab yu baax, am na ay njaxas yuñ ci def yoo xamante ni boo ko jëlee da ngay daal di tane ci saa si. Tisane prostate, loolu baax na ci sa yaram. Tisane ulcère de l'estomac, ulcère duodénal, day faj ulcère bu baax ak estomac aigreur. Waaw waaw, tisane ballonnement, Constipation, dafay faj biir buy metti, ah, di la jàppale nag ba dootoo am jafe-jafe ci sa biir. Tisane règle douloureuse, levure de bière, day jàppale jigéen ñi ba soo dee gis baax du metti. Ah, dama ne nag weddi gis bokku ci. Bari na vitamine ay fer ñeent yoo xamante ne da ciy am. Kon bokk ñëw leen, bu ko defee ñu mën a jëflanteeg bu baax, ah, nga daal di gis résultat bu positif. Tisane pour ménopause, tisane anti-stress, contre insomnie, calmant et relaxant intestinaux. Am na tisane pour ménopause, tisane pour les vers intestinaux, tisane calcul ménal, des savons anti-tache, anti-acné, anti-peau grasse. Ah, saabu yu baax am nañ ko. Seen Sawda Bio, Seen Sawda Bio, ñu ngi Sénégal. Am nañu fenugrec en graines, en poudre et en sirop et en huile, très efficace pour une rapide prise de poids. Stimule l'appétit, source de vitamine C et qui aide à réduire la fatigue. Sirop Stop Tout, Habbatou Sauda, en graines, en poudre et en huile qui renforce le système immunitaire. Bon pour les problèmes de digestion, ballonnement et constipation, il purifie le sang. Tisane hémorroïde, traite les hémorroïdes internes et externes, apaise les zones anales, réduit les douleurs. Tisane diabète, produit hypoglycémiant, augmente l'activité du pancréas. Tisane anti-cholestérol, mélange de plantes conçu pour stimuler la fonction des hépatites et les éliminations des déchets et baisse le taux de cholestérol. Tisane prostate, lutte contre le gonflement de la prostate.